Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala boole ñu defal tawfiq. Kii nga xam ne mooy wax ci vidéo bi ak kami waxal nga xam ne xawma ko.
Ma dikk ci lim wax ne bésu Arafa moo waral mu taw taw bi, moo ki taalibeem ñu wax ko. Mais lan mooy preuve bi? Gis nga bisu Arafa bu neexee million jullit, kenn ku nekk taxaw woote ne maa waral mu taw, ndax ñëpp doon toroxlu, di jooy, di ñaan, di jàng alquran, di def seeni dog, di tudd Yàlla ba Yàlla wàcce ndoxam. Léegi bu junne woote woone ñoom ñoo waral taw bi, kan lañ ciy jox dëgg? Kon boobu doxul, sànni leen ko ci àll ba. Su neexoon jàmbu xeebu bi Maxtaar Saar sax mu woote woo loolu. Su ma neexoon man ma woote woo moom li mu woote woo moo ki taalibeem ne maa waral taw bi, kan moo koy weddi? Maanaam kan moo koy, lan moo koy prouver laa bëgg a wax, lan moo koy dëggal ne man maa ko waral su boobaa su ma ko wootee? Lu dul sama xel rek laa wax, ndax Yàlla waxuma ko. Yow nga yor sa parasol muy taw, naaj bi sonal la laataa muy taw, tegoo parasol bi ngir naaj bi bañ la lakk, ah muy taw, tegoo parasol bi ngir bañ a tooy, ñuy woote woon ne yaa waral taw bi. Mais kasib ay nar la, man maa ko wax. Beneen bi mooy Imam Mahdi gi ngay wax ne moom yow yaay Imam Mahdi, mais yow maar ba nga tudd, maar ba nga tudd. Arrête. Yonent bi def ne woon Imam Mahdi yu waati u ismuhu ismi, sama tur ak turam ñooy dëppoo. Yonent bi ci turam amu ci tur wu tudd maar ba. Arrêteel, bàyyil sa tappale yi yaag ñi nga àndal. Turu yonent bi amu ci El Cheikh ba turam yi jeex. Te yonent bi dana woon Imam Mahdi yi mii ñëw ci mujjug jamono, sa turam ak sama tur ñooy dëppoo. Mu ne dana feesal kaw suuf si ak maandute comme ni suuf si feeñee woon, feesee woon ak ndëngate. Te Imam Mahdi yu mooy rey Masiihu Dajjal. Ana Masiihu Dajjal? Te balaa Imam Mahdi yu du feeñ, Masiihu Dajjal mooy feeñ. Te Masiihu Dajjal ci su weesoo Dajjal yi réeralaate yu mel ne El Cheikh, Masiihu Dajjal mu mag bi bu dikkee, su dikkee day def ak yàqute, di woote ne may Yàlla, ba Imam Mahdi bu dikkee moo koy rey. Ana Dajjal mi nga war a rey yaag sa mbooloo? Te yonent bi dafa waxoon ne Imam Mahdi yu ci njabootam lay bokk, min ahli bayti, ci sama waa kër lay bokk. Ndax yow ci waa kër yonent bi nga bokk? Ana sa man maam moo doon sërif? Te yonent bi dafa waxoon ne Imam Mahdi yu dafay gouverner arab yi, te yow yaa ngi ci réewu Afrique ya nga nekk. Yan arab ngay yilif, yan arab ngay gouverner ba ngay woote woon yow yaay Imam Mahdi yu?
Li mu wax ci ki muy waxal dëgg la, ne la mu wax lépp dara du ci dëgg, dara dëppoowu ci sharia, lépp dafa juyoog alxuraan ak sunna. Loolu dëgg la. Waaye moom mii lii nga xamante ne lool la koy jubbantee di wax ne dafa juuyoog alxuraan ak sunna, dafa juuyoog dëgg. Am na ñu wax lu mel ne li waa ji wax, moom mu gëm leen. Am na ñu wax lu mel ne li waa ji wax, moom mu gëm leen. Bu fekkente ne nit ñeme naa taxaw ni ak salaatoo ngi nii goo xam ne yonent bee ma ko jox, wala boog yonent bi nee na ma mi ngi tolloog 6000 kaamil alxuraan boo ko jàngee benn yoon ci ab yool, ak mboolem sabbal gu ñu mas a sabbal Yàlla ci àdduna. Bal salaatu googu malaaka yee ko wàccee mu jóge ci xadratul xaybi, nga xam ne waxi borom bi tabaraka wa taala la. Bala ngaa am ngëneel li sax faaw nga gëm ne waxi Yàlla la, comme ni mu ñëwee ci ay téere yu baree bari ci seeni téere. Bu dee nit ñeme naa taxaw wax loolu, kon nga gëm ko, wóoroo taxaw di weddi waa ji, wala foo ko weddee war ngaa weddi loola, ndax ñoo bokk benn atte. Bu fekkente ne nit ñëw na nee na gis naa yonent bi booba nelawuma, mu jox ma ay mbir yoo xam ne maa ku ma gëm topp ci sama gannaaw, boo ci tënkoo am ci ndigal da ngay dem aljanna, kenn du la régler, kenn du la mbugal, yow ak say doom ak say sët yu góor ak say goroog lim.
Yadxulul jannata xaawil wirdi, nee na ki yor wirdi wi day dugg aljanna. Wa walidu wa zawjatu kal waldi, ah way jur wi day dem aljanna, soxnaam day dem aljanna, doom yi dañuy dem aljanna. Kadalika al asharu, koo may jabar mu bokk ci, ku la may jabar bokk ci, wa zarraari ak seti.
Bu fekkee ne ñi nit ñeme naa toog wax loolu ci diine ji nga gëm ko, naka ngay toogee di weddi koo xamante ne lam wax yeggul ci wax ji?
Kon boole lépp gëm te gëmuwul, wala boole lépp weddi ndax saxul ci alxuraan ak sunna. Boo ko deful rek, bu boobaa loolu moom la ñuy tuddee tanaqud, mooy sa taxawaay ak sa pas-pas dafa amuk juuyoo gu ci ne. Mooy nit wax na lu mel ne li nga gëm, nga weddi ko ba pare gëm li nga gëm, te ñoom ñaar ñu bokk benn àtte. Nañu jëfandikoo sunu xel, waaye nañu jëfandikoo xam-xam bu tukkee ci alxuraan ak sunna. Wax gi mu waxal waa ji ne waa ji bi muy juddu ak bi diw sàngam di faatu wala ba muy gane àdduna mat na 200 at, ba pare mu wax ne diw sàngam moomu moo ko jox nangam ak nangam.
Ndax duñ la bàyyi ngay foyee diina ji di foyee tarixa Tijaan. Seex Tijaan nag ma feeñu bi ma amee 15 ans, waaw, jox ma lim ma jox, may xutbul aqtaabul kabir cim tappale. Yow doo Tijaan, sa Tijaan wérul. Balaa nga doon Tijaan dañ lay jox wérdo nga am sëriñ, mais Tijaanu lay cëpp. 83 la nga judd. Seex Ahmad Tijaan ba mu gënee àdduna bi ngay judd 200 at yi mat na, wala li ko manqué tuuti la. Nga ñëw ne 83 ba 2015 wala 2016 ku yegg ci Yàlla ci yow la jaar, di woote loo xam ne ni benn wali yu mosu koo ñemee woote.
Loolu kay boo ko waxee ci waa ji, war nga koo wax ci ñu bari. Koo xamante ne bi muy ganee àdduna boobu fekk na yonent bi génn àdduna ba mu am lu mat 1000 at daanaka, ñëw ne gis naa yonent jox na ma nangam, wax na ma nangam ci ay yiw ak i ngëneel yoo xam ne boo demee ca la yonent jàngaloon saaba ya doo ko fa fekk. Waay waay, boo sikkalee kii bu boobaa fooy bàyyi kële. Wax gi mu wax ne waa ji dani mooy almahdi te du almahdi, ndax mahdi ay melokaanam nii la te waa ji nii la mel. Waaw, nit ku ñemee taxaw ne man day maay nitu Yàlla ki nga xamante ne bépp nitu Yàlla buy yegg ci Yàlla faw nga jaar ci man, wala maa jël sama tànk teg ko ci ndoddu bépp nitu Yàlla boo xamante ne jege nga Yàlla, am nga cër ci Yàlla, maa la féete kaw, wala maay qutbul aqtaab ak wax yu rëy yooyu mel noonu. Ku ñemee taxaw wax loolu nga gëm ko ba pare ñëw bëgg a weddi waa ji, bu boobaa yaa ngi koy tooñ. Yaa ngi weddi loo xam ne moog li nga gëm ñooyam, nga gëm ko toog, amoo ci aw lay. Moom mi woote looloot amu ci aw lay, moom mi ngay weddi. Kon mbokki jullit yi, lii mooy ramat nii bi li arab di wax naan ramat nii bi daa iha wan sallat. Yaa ngi sikkal koo xam ne sikk yi ne ci moom yépp mi ngi ci yow, sikk yi ne ci moom yépp mi ngi ci yow, wala sax sikk yi ne ci yow moo ëpp yi ne ci moom. Wa rabbuna almustaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki alquran ak sunna, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm. Cheikh Mourtada, ñu ngi lay ziara bu baax, di ziara mbokk yi fi nekk ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Waaw, di yokk tuuti rek ci li borom vidéo bi wax. Waaw, El Cheikh moomu mu nga xam ni moom lay jéem a tuutal ci seen biir, te ñu bokk ñoom lu ñuy yëngu ak fiiraange am ci. Ah, ñun ñëpp xam nañ ni ñoom ñëpp ci seeni jamono nii dong lañ doon def ba seenu maas jeex, geneen maas gëm leen. Nii dong la demee woon. Do El Cheikh mi lii muy woote nii, bu demee ba yàgg ñeneen ñey ñëw dañ koy gëm-gëm goo xam ne dañ naan lépp dëgg la. Waaw, ca lim wax ni jiite na yonent bi, moom mu koy weddi. Ah, moonte de am na keneen ci ñoom fii koo xam nee na woon yonent Yàlla Isa téyel naa ko am mbuusam ba waat ca waat wu rëy, te yonent Yàlla Isa moo jiitu woon yonent bi. Ca loolu lépp am na fi ak yu bare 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 yoo xam ni ñun ñu ngi koy dund.
Isa ibnu Maryam mos naa ko yenul mbuusam. Billahi alladi la ilaha illa huwa.
Loolu lépp nag liñ ci jële mooy li ñuy woote du diine, du sharia, du islaam. Kon nag leneen la ñoo xam ne seytaane ñoo leen këpptal, jàpp leen, jox leen seeni mbir, ñu ne ca, ñu boole koog nag diine ji, ñu yaakaar ni diine la, te fekk diine moom na ko yonent bi jàngale woon Amul lenn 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 lu ci dolliku, amul lenn lenn it lu ci wàññiku. Ku wàññi yaa wàññi, ku yokkit yaa indi say yëf rek. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziara. Barakallahu fikum.